Te njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw ba lépp fàggu naa ko, lépp luy gàkk-gàkk ay nax-nax du tàbbi sama biir yoon bi. Kon nag lépp lu ngeen ci gis mu jaaxal leen rek, may leen ko diir na ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon. Jaan ji moom du fi jug, waaye saa su agsee rek yat waa ngi taxaw di ko xaar ngir rey ko.
Na ngeen xam ne sëriñ bi ci diine rek la nu woon te bëgg nu jariñu rek tax mu woonu. Kon loolu yi kuy wuy si woote bi waru ko fàtte. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali mboolem ñu bokkal diine ji waxee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci képp ku jiite mbooloo ñu def la ngay seen kilifa.
TV Fallou.
Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Te loolu moo di kenn ku nekk bàyyi xel ne Yàlla def ko sàmmloo mbooloo moomu jiite ci mu war a taxaw temm di yittewoo ak a toppatoo lépp lu aju ci seen biir diine ak seen wàllu àdduna. Te bu ëllëgee bu ñu daje moom dana laaj kenn ku nekk da doon sa taxawaay ca mbooloo ma nga jiite woon. Sëriñ bi naan lii nag tax na ba mi ngi sàkku ci kilifa yëpp ñu gën a laxasaayuwaat, yokk seen yitte ak seen taxawaay ci jaarale njaboot bi ci yoon wa kilifa yi jaaroon ba am cër ak wàccuwaay bi ñu am ci Yàlla amoon ko ci bindeef yi, liggéeyal lislaam ak seen réew liggéey bu ñëpp naw. Bokk na ci la jiitu woon ci seen taxawaay yi nag ndaw ñi toll ci jàng, ñu jàngal leen ba ñu xam seen diine ak la ci aju lépp, boole ci yar leen ci jaamu Yàlla ak jikko ak melo yu baax yi ab julli war a am, ak def ci ñoom jom ak tàggat leen ci ñeme coono ak nangoo liggéey ngir mën a sukkandiku ci seen bopp, ngir def seen warteef mu di loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Moo tax suñu borom wax ne: laqad manna allahu ala al-mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Sëriñ bi wax ne nag li jug ngir gàllankoor loolu ak dox diggante njaboot gi ak doxeenu mag ña bari na lool, te Sëriñ Tuubaa teeloon naa aartu ndaw ñi, bàyyi loo leen xel bu baax ci xeeti yàqu-yàqu yi am tey ci sunu jamono ji, ak ñu bari woon ginnaaw gu ñu wan yoon wa yonent bi jaaroon mu jëm ci Yàlla, mu di sunnaam su sell sax mu fi bàyyi woon, te ginnaaw mu saxaaba ya aar ko ak jàmbaar diine yi ñëw seen ginnaaw saxoon ca dundal ko ak yeesal ko ak aar ko ci lépp lu koy tilimal. Sëriñ Tuubaa wax ne loolu lépp nag tey su fekkoon ne kër la, dañuy wax ne gent na, ndax ñu bari ci nit ñi ginnaawal nañ ngir ma yonent bi jaaroon jaar ci ay ñall yoo xam ne ay caaxaankat ñoo ko fent.
TV Fallou.
Wëlbati ko couleur kaw ga, rafetal ko ba ñu xamul jàpp na mooy dëgg ga. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu qaadakum wa ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina alkarim alayhi afdalu salaati kulla hin kaada tura karasmi daarin qad afa fi za zamani limudiyil xunafa wa tabiatha siratu sahaba zawi lhuda wa thawri wal ijaba summa talaahuma huda shuyuux zawi tuxaa wal ilmi wa rusuuxi isturika ixtifaaru aathaari salaf li bidaatin qad zuyinat bayna al xalaf. Sëriñ bi wax ndaw ñi ne leen li leen di musal ci mboolem bidaa ak caaxaan yooyu moo di ngeen fexe ba sàkku ji xam-xam te Yàlla rekk tax, ngir ngeen mën a xàmmee lii dëgg ak lii du dëgg. Mu wax ne balaa kenn dem ak boppam na jiite loolu, ku bëgg dem yóbbaale ñeneen ña la topp ngir Yàlla itam na nga xam ak fëgg leen jëme. Mu wax ne fasaari'u lil ilmi ajma'iina li wajhi zil jalaali qasidina qabla tasaddur wal infiraadi. Sëriñ bi wax ne mu ngi soññ mboolem kilifa yëpp ñu gën a jame suñu yitte, suñu taxawaay ci yokk daaray alxuraan yi ak daaray xam-xam yi, ak di taxaw bu baax ña fay jàng ak ña leen di jàngal, te di leen toqi te di leen tàggat ci ñu nangoo liggéey bu baax, te yar leen ci nangoo am kilifa ak wormaal leen, te sàmmonteeg seen ndigal, rawatina ndigal lu jëm ci sàmm li ñëpp bokk. Yéen njaboot gi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di digal ngeen boole ci seenu njàng ak seenu gëstu yittewoo xam-xam bu baax. Liggéey bu rëy bii ni fu kilifa yi bàyyi ak li mu jur ci barke ak teraanga la leen ko may ak la ñu gànnaay woon ba ñu koy wut ci yitte ak dogu la ñu ko wute. Mu ne su ko defee ngeen tàmbalee ci xam ne sëriñ bi bi muy sos yoon wi ab taxawaayam ak ub liggéeyam waral li lépp. Mboolem ñi ëpp ci ñi mu tofal mbooloo Boobu weesu wuñu 30 at. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam li ëpp ci li mu taalif ci fiqh ak tasawuf boobu fekk na Maam Mor Anta Sali di dund ba jàngal na ko lenn ci ay njabootam, te lépp ci njëlbeenam la. Kon ñooñu mu jëkkoon a àndal, seen yitte ju kawe ak seenu njàmbaar tax na ñu dem ci ay barab yu nit mësula dëkk, gor ko, sanc fa dëkk yoo xam ne lépp lu ab jullit war a yittewoo ci wàllu di sàmm wàllu àddunam ak wàllu diinam, ba li ñu mujj xam ci ay natt ci ay dëkk ëpp na 500. Moo tax sëriñ bi wax ne mi ngi digal yoon yëpp ñu roy ak Cheikh Ibrahima Fati ak borom Gaawaan ak seeni rakk ba ci sëriñ Massamba, ci teel a nangoo am kilifa ak topp ci ginnaaw sa kilifa, nangu dogalub Yàlla ci jiital gi mu ko jiital. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne sa kilifa de loo ca fekk rek loolaay sa sens. Te ñu jël cheikh su mag si jëkk a topp sëriñ bi, def leen ay dellukaay ci seen yitte ak seenu njàmbaar ak ci jiital gi ñu jiitaloon soxla si yoon bi ak lépp lu koy sagal ak jëme kanam ci seen biir bopp. Mu wax ne koroo ci gaa yu baax yi, Yàlla dana la wan ne la ñu amoon jombul képp ku góorgóorlu topp seen boor. Wala tuxassis fadla rabbin qad ala li si taxaddumin faqad fatajala wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Maam Mor Jaara borom Saam, jamono yi nga xam ne Sëriñ Touba da daa wër ci Touba di daw nit ñi, saa bu ñu jaaxle ba xamuñu nu ñu def, day ñëw delloo si nit ñi, wax leen ne kii leen fi dajale jékkiwul ba dajal leen fi door a seen nu mu leen di yore, daa jekki ba xam nu leen yore door leen dajale fii. Yéen ñi yëngatu ci wàllu luy defar am réew, sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen gërëmee di rafetlu taxawaay bi ak yéene ji, mi ngi leen di soññ ci ngeen gën a jege askan bi bu baax, li jiitu gën leen a soxlaa ci seeni bëgg-bëgg. Su ko defee lu ngeen ca man ngeen taxaw ko te def ko. Nee na itam ndaw yi ngeen di bëgg a dimbale ci wàllu liggéey yu jëm ci taxawal ay bërëbu liggéeyukaay, ngeen tàggat leen bu baax ci nu ñu saytoo koppar yi ngeen leen war a jox ak yoon yi ñu jaar ba mu mën leen a amal njëriñ. Mi ngi dellu di leen soññwaat itam ci ngeen gën a taxaw baykat yi ak sàmm yi ak mboolem liggéeykat yi suqali seen réew. Mi ngi rafetlu bu baax nag ci wépp waxtaan bu mën a indi ak déggoo ak dal ci réew mi. Mi ngi sàkku itam ci askan wi ñuy moytu jëpp jëf wala wax ju mën a indi fitna wala ak xàjjalu ko ci biir réew mi. Sëriñ bi wax na ne nañu moytandiku po mu bari mi ci réew mi ak yàqte alal yi ci loo xam ne du farata, ngir xam ne kuy def loolu yow seytaane képp bokk atte. Te innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Ginnaaw loolu nag, bala ñoo jeexal, ñu andi tuuti ci mbirum wasila ak tawassul ak jaayante. La dale ci jamono yonent bi, jaar ci saxaaba yi ba ci borom ñeenti ngir yi, mosuñoo wuute ci loolu. Ci mujjug 1300 la menn mbooloo jóg wax ne wasila ak tawassul ci yonent bi ak gaa yu baax yi Yàlla gërëm bokkul ci lislaam, ndax bokkaale la. Mu teg ci ne barkeelu ci ñoom ak ziyaare leen jaamu xërëm la ak ku kéefar. Loolu nag mi ngi juddoo ci bëre bu ñu solal mbubum diine bu xewoon ci réewi arab yi ci penku. Waaye loolu du seen xalaat dafa jur wuute gu xóot digganteem ak mbooloo mi gën a bari ci ulama ahli sunna ak chia. Bari boobu nag moo law ak mbubum diine ba ci réew mi, te kenn ku ne xam na ne bari boobu ak yi mu nuroo ci turu diine baaxuwunu ko, xamuñu ko itam ci suñu histoire. Ndax ñi sanc lislaam ci Sénégal dañoo gëmoon ne liggéeyal Yàlla ak diine ji dara gënu cee kawe yaatal ko ak woo mbooloo mi gànta la wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñi nangoo wax loolu nag, saa su ñu ko waxee tuub ay woy gëm lañ leen di jàppe leen ay jullit, ni ko suñu borom waxee ci Alxuraan ne: faqtulu musrikiina xaytu wajadtumuhum wa xusuuhum wa xsuruhum fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu sakata fa xallu sabilahum inna Allaha xafurun rahim. Kon ñoom mag ñi seen bari ci diine ji mosula weesu diggante yéefar ak jullit, ndax xam gu ñu xam ne benn bëri boobu rek la Yàlla dagalal ci diine ji. Dolli ci ne dañoo mës a gëm ne sariha ak xaqiqa kenn mënu leen xàjjale ci lislaam, ndax moom Yàlla suñu borom moo wax ne huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Loolu moo war a Sëriñ Tuubaa wax ne fa waajibun alal ibaadi turra jamhuma likay yanaalu birra. Wasiila ci làkku arab nag moo di lépp loo xam ne da nga koy jëfandikoo baa nga sukkandiku ca
Mbaa nga jaar sa ngir am li ngay wut, mbaa yegg fa nga jëm, mbaa xam li nga réere, mbaa dàq li nga ragal. Mooy lépp looy dimbandikoo wala jëf joo jëf wala xalaat wala ay wax wala jëmmi nit ku baax koo yaakaar ci moom. Ndax nee na képp kuy sàkku ci ñoom ñaan seen ginnaaw wala shafaa wala ak ñaanam wala siyaare seen bàmmeel, yaa ngi bokkaale bakkaar, bokkaale bi gën a rëy ci xeeti bokkaale yi. Yàlla suñu borom dafa wax ne: yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila.
وعلمه الباقين في الأوتان.
Ci ay bii nu wax daa xeeti tawassul ak jëf ju baax joo xam ne mën naa tax
ولتكفر كل شخص لم يريد وجهك فضل مسرعا الجريد والتزفا جملة.
bu ñuy wax docteur Nee na baatu wasila bi Yàlla jëfandikoo ci aay bi ëmbaale na xeetu jaamu Yàlla yépp ak mboolem jëf ju baax, lu mel ne siyaare gaa yu baax yi ak tawassul ci ñoom, ci seen wàccuwaay ak seen worma ji leen Yàlla may. Ulaa'ika llaziina yad'uuna yabtaxuuna ilaa rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu. Aay bi li mu firi mooy yéefar yi nga xam ne dañoo daa jaamu ab yonente ak malaayika, mooy leen ñooñ ngeen di jaamu, ñoom dañu wut wasila ci ñi leen gën a kawe ngir ñu yeggale leen ci Yàlla. Loolu nag su amee, kon lu waral ngeen di jàpp Yàlla? Ñu wax ne maanaam loolu ëmbaale na tawassul ci gaa yu baax yi ngir jege Yàlla, te ku ko firee noonu Wutul firnde wala
والكريم والخليل.
إليك وعدك فررت من سواك.
te jamono yonente bi wér ne tawassul daana jëkk ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa
فكن بذاك خائدي
وليكن ربا وليا والنصير.
sallam lu jiitu lislaam daa ñaan seen aajo, daanañu tawassul ci jëmmi yonente bi, yonente Yàlla Muhammad.
ولي
Waaye bi ko Yàlla yónnee ngir mu woote diine lislaam la ñu bàyyi tawassul ci moom ngir rëy ak wedd gu ñu ko wedd.
ولتثبتا فيه
Moom la sunu Borom di nettali ci Alxuraan di wax ne: walamma jaahum kitaabun min indillahi musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftihuna ala lasina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi fa laanatullahi ala kafirin. Bokk na ci ni ñi daa tawassul ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma inna nastansiruka bi haqqi nabiyil ummi illa nasartana. Te la ko jëkk, Seydina Adama alayhi salaam tawassul na ci jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Umar ibn Xataab wax na ne Adama ba mu defee bakkaar ci àjjana, ba mu bëggee tuub, daa wax suñu Borom ne ko: yaa rabbi asaluka bi haqqi Muhammad bima gafarta li. Bi suñu Borom laajee Adama foo xamee turu Muhammad, mu ne ko bi nga ma sàkkee bawal ci man sa ruux, dama teen bi ma téenee laa gis nga bind ci kenoy aras laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ci laa xamee ne Muhammad nga gën a bëgg ci mboolem loo sàkk. Suñu Borom waxaat ci mbirum tawassul ne ci jëmmi yonente bi ak sàkku ak wàllu ak njégal jaar la ko ci moom. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah wastaghfaru lahum rasul lawajadullaha tawwaban rahiman. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: qul qadamaahu fawqa kulli raqaba minhu ista'aaru ghurru kulla man xaba. Seydina Usmaan ki silmaxa woon dikki ci yonent bi, ci tawassul la ay bëtam gise. Allahumma as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyi rahma ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbika fi xaajati haasihi fataqdiha li. Yonent bi ak awliyaaw yi ak way taxee suñu faatoo, seen ruux day am doole malaayika ak seen kattan ak seen xam-xam ak seen man-man ci barsax day gën a yaatu, ndax dañuy xam lu ñu xamuloon, di dégg lu ñu mënuloon di dégg. Dem na
مقتديا بسنة وسكنا.
Man lu ñu mënutoon ci àdduna. Moo tax suñu Borom di wax ne: inna lakum indana la zulfa wa husna ma'aab fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Ndax fekk ngeen ci seen bàmmeel la leen Yàlla digoon? Am ñu ko laaj ci saxaaba yi ne ko yi mu àndoon ne ko: atad'uuna amwaatan, ndax da ngay wax ak ñu faatu? Mu ne leen: ma antum bi asmaa minhum walakin la yujibun. Mu ne ko ñoo leen dàq dégg, waaye yéen mënu leen dégg seen wax. Boo xoolee Seydina Yaqub bi mu barkeeloo ci mbubum doomu Yusuf ngir ay gisam dellusiwaat, ishabu bi xamiisi haza falquhu ala wajhi abi yaati basiran waatuni bi ahlikum ajmain. Lii nag su ngeen gisee nu di ko leeral, jubluwuñu ci atte ku amee dëgg ak ku amul dëgg, ndax loolu Yàlla rek ko jagoo. Innamal a'maalu binniyaat. Waaye woote ci diine nag su juree werante ak féewaloo ak tuumaalante kéefar,
Wala bokkaale wala ab xeex, am na leneen lu ca laxasu lu bokk rek lu bokk ci diine ji. Su boobaa nag lislaam day doon lislaam du jaxasoo idéologie. Islam nag saa su jaxasoo idéologie, faw mu jur xeexoo ak boddi côté, te loolu dëgganul diggante jullit ak moroom. Loolu moo waral bi islam yegsee ci réew mi, ànd ak lu bari loo xam ne bokku ca, mag ñi dañoo seet la ciy diine kese ak Yàlla, ñu jël ko delloo la ca laxasu te bokku ca, di digle lu baax ak a tere lu bon. Noonu lañu fi nekk woon, tàggat ci njaboot gi ba seen mission mat, ndax ñoom dañoo teel a xam ne benn bëri rek la Yàlla dagal na ci diine ji, mooy diggante jullit ak ci weddu Yàlla te gëmul ëllëg. Te bëri boobu Yàlla suñu boobu daa santaane nu rafetal ko, wa jaadilhum billatii hiya ahsan. Kon nag nanu rafetal bu baax. Ma jeexale nag ci liggéey bi Serigne Touba doon liggéey sallallahu alayhi wa sallam, li mu jaayantoon diggam ak boroom, natt yu ko ci suñu borom teg, nga xam ne ci histoire mësiisu koo dégg, ak may yi mu ko defal nga xam ne mësiisu koo dégg. Dëkkam bii di Touba, bi mu fa wàccee, dafa jële engagement yu rëy diggam ak boroom, mu daj fi ay natt yoo xam ne nit attanu ko. Wax na lu génn góor daj na ko, te am na ci yoo xam ne du ko tudd ndax ay teggin diggam ak boroom. Mu taalif Matlabul Fawzayni, wax ci ni mu bëggee Tuubaa mel ni, wax ci itam ni ko sunu borom xamal ni mu nar a mel ëllëg. Chakartuhu li annahu qad saaxani li watanan bihi nafa ma aaxani, nasatu tuubal yawma dayfan yaakarim lakka fa akrimni ikraman yadum. Waxaane sunu borom teral na ma ci sama barab bii ak sama dëkk bii. Karramani fi mawdihi wa baladi mukarrimun bil amni safa xaladi, akramani rahmanu ikraman kafa kulliyati durra wa faydi wa kafa. Nawaytu an ubayi al yawma rasul alayhi salli li hab bihi qabul, bayatuhu ala ibadatin laka summa ala xidmatihi li wajhika. Mu dellu wax ne Yàlla sunu borom jiital na ko ci mboolem ñiy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xaddamani llahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabit al aqdaam. Mu xam ne itam sunu borom boole na ko ci mboolem ahlu badr, te muy loo xam ne ku ne xam ne lu faat la. Xad jaaw bi bushari xuqiqa rajaaw tammat niyal amdaahu wa tawxiidu li jundi muxsin man lahu juhud. Yàlla sunu borom ba saxaaba yi jaayante joxe seen bakkan, moo tax mu wax leen ne fa yaqtuluuna wa yuqtuluuna ak laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta shajarati. Loolu moo waral li mu jaayanteeg borom te fas ko yéene sottal, moo ko yóbbee li mu daj lépp ci ay fitna, te wal fitnatu ashaddu mina qatl. Mu bàyyi boppam ak ci noonu fu leen neex jëme ko fa, mu wecce ne cundum te du ko mettitlu, du ko jàmbat, te kenn wettiliwu ko ca 33 at ba ni mu ñibbisee Tuubaa. Mbooleem lu neex ci bakkan mu jaayante ko, du ko jëfandikoo. Waral ci boppam 33 yëf yoo xam ne wóoru ko. Noonu la ko defee itam ci mbooleem li mu tarif waral na ci loo xam ne maaru gallu lahu tazamtu maa alayya yalzamu wa raada li luzumu ma la yalzamu. Bokk na ci li ko suñu borom may ba ñu ko yóbbee sànke ko, suñu borom defal ko ba mu mel ne fi mu jóge. Fa man yulqini fil bahri rawman li ghurbati fi kulli ayna
من سرينا بك يا معيذ فالتجمع بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث لما
hadaaya li shihab mboolem kër yi suñu borom bindaloon jaamu Yàlla, suñu borom may ko mu joxaat ko addiya saxaabatu rasul, wëlbati ko suñu borom joxaat ko lu ko ëpp.
وكلما أنك وبين أنا الذي هزمت وجهي
Ndax nee na xam na Yàlla suñu borom du jeexal.
إليك عاصم لا نحسنا.
Te noonu yi ñu ko booleel ci jaayante
أنا الذي لست عميل أبدا
ak natt yu ñu koy teg te kenn du ko ci dimbale, lépp moo ko yan boppam. Astaxlisu li nafsi. Te jëkk mu dem ci géej gi, Serigne Saliou Mbacke wax na ne muy taalif Matlabul Fawzayni dafa am gaynde gu doon dàq njaay àll ba agsi ci sëriñ bi, njaay àll ga làqatu ci sëriñ bi, gaynde ga taxaw yàgg dem bàyyi ko, te sëriñ bi sax def koo xam ne nag rabi àll Yàlla ñoo la rus asama doomu adama.
يا بر أنت ربي
Te rasulullahi ci boppam moo sàkku ci sunu borom ne ko na nekk Xaadimu rasul di jëwriñam. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa Abdullahi. Moo wax ne sama deret ak samay taalibe ak sama njaboot lépp def naa ko muy ak njottu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Mu dellu wax ne ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dellu si waatoon, ab lexam la koy lalal ba gën dégg ko xaddi wiqaayatun li rijlil Mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba. Loolu moo waral mu àgg ak sunu borom foo xam ne Ñàkk jaamu Yàlla ak ñàkk ko topp li mu jural mbindeef yi mooy tàbbi safara ak alku. Naka noonu féewaloo ak Cheikhul Khadim ci tayef loolu yi rek la jur. Te moo ko bind wax ne siiqal la siina tarakul ibada li naari man lam yuti ibada li man lahu kulliyati ibada xamdi wa man xaalafa li abada. Sunu borom tabbat tàggatal ko xoli mboolem ñi nar a taxe ñu jublu si ko. Quluubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil Muslim. Doomu aadama ju nekk nag ñaaroo ko seq, xelam ak xolam, bu ñu baaxee léppam baax. Moom sëriñ bi mu wax ne lëndëmee xeli ñu ko sopp sunu borom far na ko ba mu set. Àgg nag boroom foo xam ne mboolem lu baax loo xam ne gaa yu baax yi ñu ngay gaawantu di ko wuti, loolaa gaaw di wuti sëriñ bi. Teg ca ne Yàlla lu nekk mën na ko. Ilayya baadara lasi yubaadiru lahul kita lahul kiraamu ilahi qaadiru. Wax na ne ñii tudde ay waliyu ak i borom xam-xam la ñuy daw di ko wut, loolaay daw di la loolaay daw di dugg ci sama biir taalif yi, moo xam wesar la wala way la. Farra li nasmi wali nasri kullu ma farra ilayhi lawliya wal ulama. Nee na sunu borom moo ko wullil xoli mboolem mbindeef yi ak seen yaram. Nee na itam moo ko tàggatal ñi ñu tudde ay buur ak réew yi ci àdduna yëpp, indil ko la fay jëriñ. Alaana lil quluba wal abdaana man xaadali fii baladil buldaana, layyana lil quluba wal abdaana man raada lil muluka wal awtaana. Loolu moo tax mbindeef yi ni ñuy wuysee wooteem bii di màggal gi ci sunu jataay bi jëmmal na leen ci firndeel liy firndeel loolu. Sëriñ bi wax Sëriñ Tuubaa nag waxuñu lu araam mbaa lu ñu sib mbaa sax ay neen, waaye bëgg woon boroom la mu ko jaral ak fa mu ko àgg tax na mu jël lu bari lool ci yi nga xam ne dafa dagan ci doomu aadama mu jaayante ko ak boroom ne dootu ko jëfandikoo. Faaraxtu jumlatal minal mubaahi liman kafaani zawil mubaahi baayantu bay alaj ma addami li wacci man ufdi lahu nabastu kax wal Ali qad qaadali badala wali li wajhi ma tasku bihi lxidam nabastu fi daksasin ma la ubayinuhu kaannahu baada ma qad bi'tuhu adam. Mu dund rasulullahi ci yéene ñëpp jàmm.
وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل
muslima Moo tax képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa
وكل عاشق وكل
di sàkkoon mbindeef yëpp yërmaande ci borom. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin
ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر شيطان
doonan xar baaxee ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax waxtu wu ne mi ngi julli ci moom ak jébbal ko léppam. Nee na itam bayitu yu bashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntum an
وشوي
mi ngi ko def ci benn ci duni ci géej gi diggante ak Ndakaaru mi ngi met mi ngi toll ne Ndakaaru ak Ndar.
وتير القلب وشعير وأبلي الخيام في
Nee na ba ma ci tuddee ardu Madina ci saasa la Yàlla def ñu di ko jàng ca xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
من الرجائل
Li nga xam ne fàggul na ko bépp taalibe ko liggéey mooy barke bu ànd xéewal ba tax nga fàtte li nga doon sonn, li nga ko doon sonn ci coono boo ma sonn sonn
وكل مجمل فلا المبين لا
ak lépp loo ma sonn jànkoonte ci liggéeyal ko. Nee na liggéeyal ko mooy tax a am barke, ndax nee na barke ku ko bëgg da nga koy jënd. Li ñu koy jënde mooy dëppoo ko xuruful barke. Nee na baagi mooy lépp luy bàyyi lépp luy caaxaan ci saahir ak ci baatin. Yu saahiri mooy di def lépp lu amul solo ci say cër, yu baatin mooy di xalaat lu baaxul ci sa xol. Raagi mooy rafon immati ilal aliyil ala, te mooy kaweel sa yitte ci Yàlla te bañ a geestu leneen lu dul moom. Kaaf gi mooy kasbul xuyuuri niyatan wa xawlan wa fi'lan, te mooy di fàggu aw yiw di wax di ko jëfe. Taagi mooy atawbatu nasu, te mooy tuub bu sell ci mboolem ayib yi nga xam ci sa bopp ak yi nga xamul te Yàlla xam ko ci yow, mu leer la ne boo jëfoon lu toll ne asamaan ak suuf ci lu baax lu tax nga def ab fukkeel ci li nga war si digg sa bopp. Wa ma qadarullahi xaqa qadrihi. Xeegi mooy al hadiyatu lati tatawalladu minha al hidaya, te mooy hadiya moo lay jural nu jub nu ñëpp, moo lay womat xëcc ñu ba dugal ñu aljannata allati wu'ida al muttaqun. Nee na nag barke deesu ko able, deesu ko maye, deesu ko saraxe, ak njëg rek ko maye. Moo tax sëriñ bi wax ne barakatan bi neex bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. Moo tax boo ko amee dana la fàttali mboolam loo ma sa jëf ci lu baax ak mboolam coono boo ma sa daj. Bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqimun. Wassalaamu aleykum.
Ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw ba lépp fàggu naa ko, lépp luy gàkk-gàkk ay nax-nax du tàbbi sama biir yoon. Kon nag lépp lu ngeen ci gis mu jaaxal leen rek,
May leen ko diir na ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon,